Asalaamaaleykum ami internet Allô Sénégal yi ñu safoo di ñu seytaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Boroom comme niñ koy ñaanee rek may ñu gudd fan, musal ñu ci cat, daal di yokk xéewal yi ci barki Seydina Muhammad. Tey nag ki ma seet si, yaakaar naa kenn du leen ko présenté, mooy ki nga xamante ne nii nee nañ kum te deful tatouage rek, tatouage ba baaxul, mooy Tyco Tatou. Su ko defee dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Frère, maa ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di fay, yéen waa mbokki Allô Sénégal tamit, di rafetlu mooy teewaay bi daal.
Ah, Tyco Tatou, lu waral tur boobu noonu? Ma laajal la ko.
Waaw, en fait tur bi lu ko waral depuis mooy temps xale la woon, mais parce que en fait ki nga xam ne mooy sama taw papa, ñoom ñoo ma tuddee Tyco, ñoom ñoo ma tuddee Tyco.
Sa tur vrai?
Non, sama tur vrai Jibril la. Jibril, mais ñoom ñoo ma tuddee, en fait Tyco surnom la. Waaw, mais man Jibril laa tudd. Léegi nag ginnaaw bi mu nekkee xale, ñoom dañ ma doon woowee Tyco Valdez, Tyco Valdez, ba ma màgg def Tyco Tatou quoi, utiliser tur bi.
Kan moo si yokk tatou bi?
Maa ci yokk tatou bi vu que dama ko doon liggéey, dama koy liggéey. Moo tax ma def Tyco Tatou, parce que tout le temps fi nit ki booy def tatouage, sa tur dañ koy tatouage bi da ciy topp.
Da ci topp.
Waaw.
Coow li bari na lool, ñëpp naan Tyco Tatou, Tyco Tatou. Heure bu génnee wala mu wax rek, dëkk bi dafay daal di yëngu. Tyco, lan moo waral loolu?
Peut-être c'est le fait que nit ki xaw a différent quoi. Nit ki xaw a différent mooy mu xaw a wute. Bi mu wutee moom mooy maanaam may nit boo xam ne bu ñëpp nee lii baaxul bul dem, kenn du dem, parce que gars yi dañoo ragal. Man maay ki nga xam ne damay dem xooli lan moo tax ñu ne baaxul.
Sa fit la.
Waaw, non, du ma ne fit sax, mais mën naa maanaam gëstu la ak maanaam yow nga am lu la leer ci mbir mi. Man noonu la demee quoi tout le temps.
Tatouage bi ngay def, da nga ko jàng wala dafa ñëw nii rek sa bopp?
Bu dee tatouage moom, jànguma ko ba dama ko kii xam nga, mais en fait dama ko bëggoon ngir sama yaram. Tu vois, léegi nag ci laa laajte nu ñu koy defee, ñu ne da nga jël ay puso ak kii di ak ñu ne ma loxo moo koy liggéey. Léegi dans ma tête je me suis dit que bu fekkee loxo la rek, war naa kaa mën waxti, parce que am naa loxo comme ki koy def. Léegi nag ci laa ne loxo ak lan, ñu ne ma ak puso ak encre, ma uti loolu tàmbalee def daal ba tey ji.
Fan nga tàmbalee ci sa yaram?
Sama loxo. Sama loxo laa defee.
Benn wala?
benn Non, du tur de, mais toile d'araignée la. Toile d'araignée, benn dessin quoi.
Benn dessin la, daf la neex. Mën nañu gis dessin bi?
Ouais, c'est possible.
D'accord, Fallou, jëlal ma dessin bi. Li yàgg na.
Si, li 2003 la.
2003 ba tey. Mais ñi naan tatouage wóorul, c'est pas sûr, mën na la indil feebar, ah, ñi naan dafa araam, coow li bari, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, en fait bu fekkee wàllum wóorul, mën na la andil feebar, loolu mën na ne.
Ba pare nga koy def.
Waaw, moo tax ma ne mën na ne. En fait maanaam mën na ne moom mooy nekkul ni yow boo tatoué rek di nga feebar. Mi ngi mel ni ñu ne carrément siburu lu wér la, siburu am na, yow moo koy joxe, mais yow yàgg na laa matt siburu woo, yow yàgg na maa matt siburu ma, tu vois un peu. Donc du coup tatouage mën na joxe feebar, mais nekkul ni boo koy def di am feebar. Non, c'est accidentellement mu jox la feebar. Maanaam nit ki nga xam ne moo koy liggéey, moom moo koy tey jox la feebar bi, mais bu dee tatouage kese du joxe feebar.
Du joxe feebar. Original ngay def wala faux?
Waaw, man original bi laay def.
Mosoo laal faux bi?
Faux bi moom mës naa ko commencé ay faux quoi, ay ñuulal sama yaram wala yenn nit ñi nga xam ne moom laa dëkkaloon suñu koñ. À part ça, depuis loolu man du ma def tatouage.
D'accord. Soo ñu doon fàttali tey, kan nga njëkk a tatouage?
Ki ma njëkk a tatouage, benn jigéen la boo xam ne ñun ñoo bokkoon koñ quoi. Ñun ñoo bokkoon koñ ba tey, mais maa ngi koy fàttali quand même.
D'accord, yaa ko woo ne ko kaay ma tatouage la, wala dafa ñëw pour nga tatouage ko mu fay la?
Non, en fait dañoo toogoon ci benn jotaay nii, tu vois, ay góor ak ay jigéen, affaire temps xale quoi. Léegi moom mu ne dafa bëgg loolu. Bi ma ne dafa bëgg loolu, ma ne ko man xa fekk laajte woon naa nu ñu koy defee pare ba mu dugg sama bopp. Léegi moom bi ma nee dama bëgg tatouage, ma ne ko mën naa ko. Ma ne ko boo jëndee lii ak jënd lii, naa la ko defal. Jigéen mi jox ma loolu, ma jëndi ko. Après ma defal ko.
Nee nañ Tyco fi muy tatoué dafa xaw a doy waar tuuti, ni ko comme gars yi di waxee, amul complexe, amul kersa, parce que des fois dafay tim awra jigéen, sëgg ci di ko tatoué. Bi mu lay doog a arrivé loolu, nga tim jigéen, surtout awra, di ko def tatouage, est-ce que amoo loo sentir wala amoo loo yëg wala amul lu fa xew, parce que góor nga?
Waaye au fait non, franchement nag loolu au fait bi may njëkk a tatoué ay awra, loolu Parcelles la woon, maa ngi koy fàttali ko. Parcelles la woon quoi, côté case ba.
Ay jigéen.
Waaw, jigéen, waaw, parce que man bi may doog a door dama doon déplacé wu. Soo ma wooyee damay ñëw ak foo mënti nekk, mais parce que dafa dama bëggoon tas sama tur.
Ci moo tax foo mënti nekk, soo ma woowee dinaa ñëw, amul problème. Waaw, mais parce que man bi en fait bi may doog a door, vu que man aw ma woon place, donc du coup en fait, mais nit ñi bu ñu ma woowee rek, man dama leen di fekk si fi ñu nekk daal. Noonu laa doon def. Léegi nag mooy première bés bi nga xam ne moom laa doon tatoué ay awra yooyu noonu. Léegi en fait maag ndaw si bi ñu nekk, bi mu nekk ak ndaw si, dama doon lox.
Da nga doon lox? Lu tax nga lox?
Ah mais parce que tamit góor boo xam ne en fait genre da ngay tiim awra ba pare tamit en fait di ci liggéey pour la première fois, loolu tamit munoo ñëw rek.
Moom fekkoon na amoo jabar?
Ah non, temps xale laa woon.
Boobu Mosoo tiim jigéen?
loolu yàgg Na. Non, man 13 ans laa tiim jigéen.
13 ans nga tiim jigéen? Ndax nga tiim 13 ans jigéen?
Oui, mais parce que en fait dafa amoon benn vrai que bokkul ci émission, mais bon. Dafa amoon Dafa amoon benn ndaw boo xam ne benn femme quoi, boo xam ne ñoo bokkoon koñ, donc daf ma doon woo, xam nga, naan ma nàmpal ma fii, defaral ma fii, maccal ma fii, genre yooyu quoi.
Waaw, dañ koy cof rek jàll. Nga koy def yow it?
Oui, parce que xale laa woon.
Lu tax bañoo?
Ah mais parce que xale munoo xam yooyu quoi.
Mais des fois say parents ci biir kër gi dinañ la wax maytul jigéen, xale nga, mais defal lii, defal lee, parce que wóorul.
Valeur yooyu noonu. En fait, non, temps yooyu moom, mais man samay parents wax ñu moon affaire kii yow parce que xam naa duñ ko xalaatee. Mais
Yow nga dem rek sëgg ci dema ci.
Waaw, ñu may woo ba mu am bi ma amee 13 ans ba 17 ans laa arrêté. Donc moo tax Non, nekkul tàmm sax, mais parce que benn moment ndaw su may woo sax, man dama wala su ma ko gisee mu toog, damay wiir koñ.
Mais après da nga dem ba tàmm ko wala?
Tu vois, tellement que nekkul ni bëggoo lii parce que xale xamul lool.
Mais moom moo la magoon.
Bien sûr, mais en fait nekkul ni bëggoo lii parce que xale xamul lool, mais juste que maanaam le fait que xale muy sumeeku taatu na jigéen di ko gis, xam loo xale da koy rus, kersa la.
Mère la wala xale la woon?
Non, kooku ba bi ma amee 13 ans, moom amoon na ay 25 jëm kaw ah. Mag Woon quoi.
Mère la kay. Mag wala mag, mère la. En général li ñuy gis mère di def loolu, ñu baal ma ñenn ñi sa xalaat foofu, parce que bokkul ci sujet bi, mais ñu cof ko foofu. Pourquoi tamit ñoom ñuy def loolu? Lan lañ ci jublu?
Je sais pas. Léegi nag man foofu noonu genre 13 ans laa njëkk a tiim jigéen, laa njëkk a yaa ma gën a xam. Léegi nag
D'accord, léegi bi nga tiimee fee di lox nag léegi, kon waroo mën a lox parce que tiim nga jigéen.
Oui, mais parce que en fait bi ma màggee nag ci laa doo xam impact bi. Donc moo tax moment boobu noonu doo mën a liggéey parce que quoi, genre mooy kii bi quoi, li muy nekk premier njëlbeenu mooy liggéey ci affaire awra, xam-xam booba moom sa yaram dootul du gaaw a adapté wu.
Liggéey bi.
Donc du coup yoon la quoi, parce que moo tax moment boobu rek la ma doon.
Lan moo tax nga doon lox?
Ah mais loolu sa kii la ba connexion bi la, parce que góor ak jigéen fu ñu wéet fu ne.
Yéen ñaar kese yéen nekk wala ngay am koo ak ku la accompagner, koo xam ne yaa liggéey ak moom mu toog, wala yéen ñaar kese tëju?
Ah non, mais des fois ça dépend ci nit ki. Su ko neexee moom day àndal nit, su ko neexee du àndal nit. Bu àndul nit moom, man du ma woo keneen ne ko kaay. Ñun ñaar kese fay nekk quoi.
D'accord, soo defee tatouage day métti si ñoom wala après ñoom mën nañ si am problème, ak kañ lay wér?
Bu dee wéru tatouage moom 15 jours la, ak tatouage bu munti doon.
Mais dina métti.
Maximum 15 jours. Non, métti bi ci moment bi la. Bu fekkee ni yow da nga nekk nit boo xam da nga ragal, day metti. Bu fekkee ni bëggoo mu saf, dañuy wut crème boo xam dañ ko ci diw anesthésie. Bu fekkee ni yow maanaam ñeme nga, jarul crème, jarul dara, da nga koy def normalement quoi.
Damay dégg ñu naan des fois sooy tatoué yenn jigéen ñi, am na ñu ciy ànd ak seen ay borom kër.
Oui, loolu bëri na, bëri na, parce que man sax man mooy ci yenn endroit yi may tatoué, man ñi nga xam ne ñoom dañuy sëy, man ñoom laay gën a liggéeyal que ñi nga xam ne sëyuñu.
Ñi am jëkkër.
Waaw, ñoom laay gën a liggéeyal daal ñi nga xam ne amuñu jëkkër.
Te seen jëkkër yi dañuy.
Si, dañuy d'accord, waaw.
D'accord, est-ce que mos nga tatoué koo xamante ne nii siiw na wala am na tur, koo xam ne ñëpp ñu ngi koy dégg wala ñu bàyyi ko xel?
Bien sûr, loolu bëri na.
Ku ci mel ne kan?
Ba doo mën a tudd tur quoi, parce que amaana kooku Oui, amaana kooku ba moom nit ñi xamul ñi am na tatouage wala am na dara ci yaramam.
Secret la.
Donc man su ma nee diw rek, xam nga, vrai que dëgg la, mais du ko arrangé quoi.
Kon lan moo tax ci ay temps am na photo yoo xam ne da nga ko publier woon ba am ci problème ak yoon?
Waaw, parce que en fait maanaam comme yow mooy première question bi. Ak bii xam nga bokkul. Léegi nag maanaam léegi man nag bu fekkee ni yow da nga ma jox autorisation pour ma dugal photo bi, dinaa dugal photo bi, mais kanam du feeñ. Bu kanam feeñul moom, kenn du xam taat bi ko moom.
Ah bon?
Tu vois.
Am na ñu xamee seen taatu rakk wala seen taatu yaay wala seen taatu jabar.
Kan moo xamee taatu yaayam?
Waxin la, exemple. Am na yaay yoo xam ne par exemple suñu gisee benn photo yi dinañ ne lii maa ko jur. Ah, ci li ma yaakaar noonu la, foofu laa bëgg a waxee au fait.
Ah franchement Waaw, ah mais franchement Oui, mais Ah mais franchement man moom ba li nga xam ne dama koy dugal te mooy ci ay photo yi awra, kenn musuma fëgg ne ma Tyco bii sama awra jabar la, wax dëgg nag, parce que en général yëpp ay niroo.
Mais pas taatu yaay. Baal ma ci kàddu gi. Ah bon?
Waaw.
Am na différence nag. Ñii dañoo xees, ñii dañoo ñuul.
En général
Wala yow ñu xees ngay laal?
Non, man dina, mais man moom jigéen ñëpp laay liggéeyal quoi, muy côté góor, muy côté ci ku ñuul, ku xees, ku xeereer.
D'accord.
Waaye ñoom ñëpp laay liggéeyal.
Comme ni mu méttee, wax nga ko, courant la, su ma juumu la, moom la ñuy defee original bi. Mosoo tatoué jigéen ba ci yàgg, ah, mu kottu la wala mu yuuxu wala mu yàq tubayam saw, genre yooyu?
Ah, mais yooyu noonu ba des fois moom du ñàkk.
Saw la.
Waaw, du ñàkk moom.
Saw bi mos na la dal?
Bah oui, lu bëri yoon kay.
Ya nga def nan?
Comme gisoo lii nii, 21 janvier à 18h43. Avant ngay ñëw, non?
D'accord, gis naa ko. Buñ ko wanee, waruñu ko wanee parce que ñu jéggal ma sax, mais kii dafa am borom kër.
Non, kii Non, kii amul borom kër.
Amul borom Léegi ñoom ñi nga xam ne amuñu borom kër, nekk ay jullitan, suñ ko defee ñoom kan lañ koy wan?
Ah, peut-être ñoom ki ñuy nekkal wala seen propre plaisir, parce que dina am ñoo xam ne dañuy tatouer pour góor, am na ñoo xam ne ñoom da leen di neex rek quoi.
Mais dégg naa yemoo si tatouage kese, da ngay bënn sax.
Si.
Awra jigéen da nga koy bënn yow?
Si, muy liggéey loolu, waaw.
Léegi ñoom biñ la sawee, yow ak saw ni mu mel, nan nga def?
Genre rasu wala sëlmu. fas sama kanam.
Après nga ñëwaat. Nga ñëwaat.
Waaw, su ma paree yëkkale. Loolu dara.
Mos nga ci am problème, yow nit nga tatoué jabaram, mu yóbbu la police wala ñu arrêté la?
Ah, mais franchement man musuma tatoué jabaru nit ba borom jëkkër ji yóbbu ma police. Xam nga la moo tax loolu mënul nekk? Parce que man du ma tatu xale, man du ma tatu xale, moom mooy du ma tatu koo xam ne say at yow majeur.
Majeur go, yàqu.
Voilà, majeur go quoi, wala boog boo majeuree amaana da ngay ànd ak say waajur, bu boobaa naa la defaral. Mais bu fekkee ni en fait bu fekkee ni man tatoué naa nit, maanaam koo xam ne majeur na, vacciné na, xam na bu baax li muy def, moom ko sant ma def ko. Léegi moom mu ñibbi, papaam wala yaayam wala jëkkëram wala keneen ñëw naan ma lu tax nga tatoué kii, musuma ko am, ndax xam naa ni nit maanaam wéré dem tollul foofu. Tu vois pourquoi? Parce que quoi, man personnellement boog man nanguwuma nit ki maanaam yow, mais en fait maanaam yow ngay jëkkër, sa jabar def dara te neexu la, yow ngay attaqué ki nga xam ne moo ko def loo wala ki nga xam ne moom la ko defal. Loolu ngóor quoi. Ngóor moom mooy genre li nga bëggul da nga koy wax sa jabar mu ñàkk ko def, point barre, mu yem fa.
Mais xale mus naa rëcc koo xam ne amul jëkkër, ñëw ne la defaral ma.
Waaw, mais comme li mu la woon léegi nii rek, parce que kooku amul jëkkër te defaral naa ko léegi nag moom nag.
Mais kii amul jëkkër nga ma wan, soo ko tiimee xam ne kii du jànk, góor yàgg na kaa tiim.
Waaw, mais léegi nag moom mooy
Foofu laay waxee, koo xam te ni musul xam góor yàquwul, foofu laay waxee.
Waaw, mais man yàgg naa.
Mais am na ñoo xam ne lijjanti wuñu loolu.
Waaw, man yàgg naa ma liggéeyal ñoo xam ne ñoom mais ñoo xam ne ñoom sëyuñu, defuñu dara.
Musuñu def dara.
Oui.
D'accord. Mus nañ la arrêté police, nga am problème?
Bien sûr, man mais man dugg naa deux fois prison ndax liggéey bi, parce que premièrement bi, maanaam premièrement bi, man maa ñëw ne nii, man maa ñëw ne en fait damaa bëgg a nekk maanaam tatoueur bi nga xam ne maanaam moom la ñuy gën a tudd Sénégal, tu vois. Léegi nag en fait man mais man ma ne pour cela foog ma def marketing tam, voilà, tam en fait, mais tam marketing nag daa bëri façon, soit da ngay fay ci télé yi ñu jàllale la, aw ma xaalis, parce que booy laa, tu vois, donc mënul nekk.
Ñoo léegi am nga xaalis nag.
Tu vois, léegi temps yooyu quoi, xam bi may doog a door moom pour noonu la. Parce que je m'étais dit que marketing moom soit télé jàllale la, te loolu day cher, tu vois. Ma ne kon loolu boobu en fait, mais ci laa ne donc du coup man maay en fait damay jël technique américain yi, mais parce que américain buy jaay soit en fait mais soit moom dafay fësal sexe wala mu fësal vulgarité, tu vois. Léegi man nag ci laa préféré su may tatoué ci sexe et tout, man noonu laa ko doon wanee normal.
Da nga ko doon wane.
Tu vois, noonu laa ko doon wanee normal, gars yi di wax, gars yi di wax, gars yi di wax, gars yi di wax.
Mais ñun ñu ngi Sénégal, Dëkku diine la ñu nekk.
Oui.
Xanaa xamoo woon loolu, tey jullit nga.
Oui, mais man je m'étais dit que en fait snap bi maa ko moom, sama snap la. Tu vois, ñi may topp wax ma leen, follow leen ma. Tu vois, liggéey bi tamit maa koy def. Léegi tamit borom boobu, mais ki nga xam ne moom laay liggéeyal ci ay taatam moo ma ne ko dugal ko ci samay mbir. Léegi man nag je m'étais dit que dans ma tête, yow boo ñëwee ci man rek yaa ma tooñ, tu vois.
Ndax xam nañ.
Voilà.
Def nga sa marketing.
Noonu la demee, noonu la demee. Ndekete yow man su ma ko dugalee, même bu fekkee ne borom awra yi nee na ma dugalal, yoon nee na yoon da koy tere, te man xaw ma woon loolu. Boobu moo nekkoon premier jàpp bi. Deuxième jàpp bi, damaa liggéeyal benn ndaw. Bi ma déggee benn ndaw, léegi moom bi mu demee, waa ji nga xam ne moom la àndaloon, léegi nag waa ji ñëw mu ne ma carrément Tyco da ngaa bëggoon tëddee ndaw si. Après may xeex ak moom.
Xanaa waa ji jëkkëram la?
Waa ji noonu nekkul jëkkëram de. Defe naa xaritam la woon quoi. Léegi nag bi may xeex ak waa ji, après waa ji saa si mu woo gendarmerie.
Bi woo gendarmerie, gars yi tamit même pas 30 minutes ñoom ñu ñëw directement. Après ñu dem, bi ñu demee après tamit ma dem foofu noonu, gars yi tëj ma un mois ndax li ma xeex ak moom, tu vois. Donc.
Bi nga génnee bàyyi woo?
Bi ma génnee, non, bàyyi ma, parce que quoi en fait, mais kenn terew ma liggéey.
Sa yaay waxuloo dara ci li ngay def ne?
Non, xanaa moytul nit ñi, statut genre yooyu noonu quoi, mais bon nekkul ne, mais bon nekkul ay bàyyi lii bu ko defati.
Sa papa?
Sama papa gaañu ne y a pas longtemps, mais sama papa tam musuma tere affaire tatouage.
Fekk woon fekkee na sa digg tatouage bi nga nekk nii.
Bien sûr. Bien sûr, sama ñaari tëj yëpp sama papa fekke na ko, dafa dem ñëw, dafa ñëw tribunal tout le temps.
Te waxuñu la dara?
Non, en fait wax dara mooy moytul wala boog wala, mais en fait sama papa moom bi dafa yéex a xam ni man damay tatouer ay awra quoi.
Bi mu ko xamee
parce que moom benn jour daf maa woo, mu ne ma nii: "Waa yow la ngay liggéey ba nit ñi di ko coow quoi?" Parce que moom en fait dafa déggoon ni, parce que moom yàgg na quoi, dañ ko woon ne ko waa Jamra man dañ may bëgg convoqué, tu vois. Sama papa jullit la, xam na Jamra. Léegi mu ne ma ne, mu ne: "Yow lan nga war a liggéey ba waa Jamra mais di bëgg kii wa kii?" Ma ne ma damay dafay awra, mais jigéen bi nga xam ne moo ne ma dugal ko, dama koy man ci laa koy dugal. Mu ne ma carrément: "Non, bu dee loolu moytu ko, parce que dégg naa ñu ne xaw ma Jamra da laa bëgg a convoqué wala genre affaire yooyu." Mais loolu war na mat ay 4 ans ci ginnaaw.
D'accord, sa papa.
Waaye depuis loolu waxatuma ci dara quoi.
D'accord, tey nekku fi, comme li nga wax, dafa génn àdduna, mu nekk jullit. Te damay dégg ñi nga xamante ni dañoo jàng, parce que man sama jàng soriwul, dañ naan dafa araam. Ñenn ñi dañ naan tatouage dafa araam, werante bi bari ci nag, rawatina ak jullit bi nga doon. Xaw ma nga tiim jigéen boo xamante ni nekkul sa jabar, ah, jël sa loxo di ko bënn wala ngay dessin. Loolu mosuñu la ci wax ne la lislaam yi la ci wax, wala nga xam yow li ci lislaam wax?
D'accord, bu fekkee ni cadre tatouage bi moom mooy comme ni nga ko waxee rek, parce que ñenn ñi nee nañu xaraam na, ñenn ñi nee nañu xaraamul. Léegi nag ci ñaar ñooñu noonu, vrai que ñoom ñaar ñëpp ci diine ji la nekk de. Léegi koy koo war a gëm te it muy benn. Ñaareel moom mooy lan moo tax ñoom ñaar ñëpp doon ay jullit, war a xam ponki lislaam yi, waaye ñoom dañoo seen kàddu dafa waroo, te pourtant Yàlla benn kaamil dong la wàcce, tu vois. Benn kaamil dong la wàcce. Kon léegi nag lan moo tax kii ne xaraam na, kii ne xaraamul? C'est parce que dafa am ñoo xam ne ñoom liir nañu aaya bi, kooku mu tekkee ko ni Yàlla tatouage lay waxal. Mu am ku liir aaya bi, kooku ne Yàlla waxul tatouage, Yàlla leneen lay waxal.
Yow ko ci gëm?
Man ba ki ne tatouage xaraamul, parce que man liir naa aaya bu baax te xam naa ni franchement nag.
Dañ la ko jàngal wala yaa ko jàngal sa bopp?
Non, maa ko jàngal sama bopp, parce que man kaamil moo nekk ne mooy kaamil boobu noonu. Waaye man damay lire kaamil chaque jour, chaque jour. Man loolu sax moo tax sama liggéey yàqu. Du ma ne sax yàq sama liggéey, parce que quoi, mbiri Yàlla moo ma gënoon lu ne, mais loolu moo tax man talatuma ay mais di wone. Voilà, moo tax man jamono ji man talatuma ay wone ay awra, parce que su ma nee parce que bu fekkee
Yaa ngi ciy liggéey nag.
Oui, mais bon en fait nekk ci li Yàlla neex moo ma gënal foo di wane te ay awra. Moo tax man dootuma wane ay awra. Parce que quoi, bu fekkee ni damaa nekk di naan la Yàlla nee na lii wala mais wala lii moo xaraamul, lii xaraamul, waruma nekk ci nga xam ne dañ ko war a joxoñ baaraam, tu vois. Loolu moo tax ma wàññi.
Yaa ngi julli?
Man si damay julli kay.
Coow li bari na ci côté boobu, lu tax ñu naan Tito dafay julli trois fois ci journée bi?
D'accord, loolu moo tax ma ne la man chaque jour damay lire quand même, mais franchement ku weddi li may wax, loolu wax Yàlla lay weddi, parce que boo duggee ci Coran da ngay xool.
Mais sa papa juróomi yoon la doon julli ci journée bi de, ah?
Sam papa, defe naa waaw.
Amul, defe naa moo la yar, n'est-ce pas? Mais nga aw sa tànku papa.
Waaw, d'accord, mais problème moom mooy ji nga en fait diine, problème moom mooy diine en fait c'est personnel. La moo tax ma ne diine c'est personnel. Yow bu ñu lay gas di la suul yow kase rek, war ngaa xam ne c'est personnel quoi.
Say jëfal la fay fekk.
Say jëfalay fekk. Donc du coup nekkul ni man dama naan yow boo ko defee nii rek noonu laa ko war a defee. La moo tax en fait yow nga defee ko noonu moom mooy ñii nga xam ne dañuy julli juróom, amaana àdduna bi yëpp mën naa ne moom la ñuy def.
Parce que moom la ñu jàng.
Voilà, d'accord, mais nag problème moom mooy julli juróom nekkul ci kaamil.
Mais ñun jullit yi moom la ñu jàng te moom la ñu jàngal.
D'accord, waaw, mais en fait weddiwuma loolu de. Moo tax ma ne waaye julli juróom yi nag, mais loolu noonu nekkul ci téere bi nga xam ne fa la digle Yàlla yi nekk, fa la tere Yàlla yi nekk, ndax Muhammad Rasulullah alayhi salaam kaamil lañ ko jox, te ci kaamil la doon waaraatee nit ñi ne leen: "Ñëw leen ci lislaam, ñëw leen ci lislaam, lii baax na, lii baaxul." Léegi nag téere boobu nga xam ne moom la yoroon te moom la fi bàyyi, téere bi ñetti yoon la wax. Waaye nag nit ñi nga xam ne ñoom dañ koy def ñoom juróomi yoon, amaana ba tey am na de, ndax julli moom Waaw.
Yaa ne weddi woo leen. Yow say fi bopp nga topp ak ci li nga jàngal sa bopp.
Non, nekkul samay fi bopp, parce que quoi, xam-xam kaamil bindu ma ko, franchement bindu ma ko. Su ma liiree ñu ne ma ci surat 11 mooy aaya 114, dañ ne Na ngeen taxawal julli ci ñaari catu bés bi. Ñaari catu bés bi mooy lan? Mooy fajar ak timis. Waxul toute la journée. Na ngeen taxawal julli ci ñaari catu bés bi ak yenn waxtu ci guddi gi, muy ñett. Léegi nag.
Yooyu ban ak ban nga si julli yow?
Man ñett yëpp laa julli.
Muy ban ak ban ak ban?
Muy fajar ak timis ak guddi, soit 3 heures du matin des fois wala ay.
Tàkkusaan ak kii gee doo ko julli?
Boole ma ko ci parce que franchement nekkul ci kaamil alxuraan.
Ci li nga ci sa kaamil bopp yow.
Non, nekkul sama kaamil bopp.
Mais ci suñu kaamil ñun juróom juróom la ñu xam.
Xoolal, laajal oustaz bu la neexee ne ko.
Oustaz bu ma laaj loolu lay wax.
Waaw, d'accord, su la neexee xoolal.
Oustaz bu ma demoon laaj.
Xoolal, xoolal.
Non, oustaz bu ma demoon laaj.
Xoolal.
Loolu lay wax. Ku ci mel ne oustaz Modou Fall, sama waa ji. Sama frère, maa ngi koy nuyu. Oustaz Modou Fall, su ma ko laajoon tey.
D'accord.
Moom la may wax. Oustaz Mouhamed bi ñu tuddee yonent Yàlla Mouhamed.
Xoolal.
Moom lay wax, oustaz Mouhamed Mbaye.
Bu rose bi, bu rose bi, xoolal, bu rose bi, waaw, xoolal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, tëkku naa maanaam kulli oustaz, man tatoueur laa.
Tëkku nga kulu.
Waaye xoolal, tëkku naa maanaam kulli oustaz.
Waaw.
Julli juróomi su ma ko génnelee ci kaamil. Billaay wallaay taalaay, xoolal, man xoolal, ci jumaa ji laa dem liggéey, dinaa bàyyi lépp.
Non, non, yow loolu sa philosophie bopp la, attention. Parce que comme li ma wax sànq, sama jàng soriwul, comprendre nga? Mais oustaz bu ma fi woo tey, ñoom jàng nañ, xam nañ bu baax, ñenn ñi sax dem nañ Màkka ziyaara gi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañ naan la Tito, aay bi fii ak fii ak fii, ñoom mën nañ la génneel aay wala ñu wax la lan moo tax ñu julli julli juróom.
D'accord, waaw, d'accord.
Waaw, posé naa question boobu.
Léegi nag Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Léegi nag lan moo tax ñu julli juróom? Man nag lijjanti naa loolu. Lan moo tax maanaam D'accord, nu mu ko lijjantee moom mooy ginnaaw yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi mu génnee àddina.
Noo ko lijjantee? Kaamil bi kaamilu lan la?
Kaamilu kii la, kaamil alxuraan.
Ndax kaamil alxuraan la?
Bien sûr, waaw.
Ah, pour ma sax kaamil bopp la.
Non.
Ah, d'accord.
Man aw ma kaamil, man du ma yonent mu Yàlla.
Waaw, da nga ne gisuma ko ba lijjanti ko.
Attends, ma xool surat 11 mooy.
Yow dégg nga arab?
Tu vois.
Wala en Waaw, kon yow oustaz su ñëwee dañ lay daan nag, yow tamit nag di ko.
Man français laa koy lire, je comprends. Non, duñu ma daan.
Français nga ko lire.
Man mais man samay laaj. Oustaz bu ma ko laaj doo ma tontu.
Lu tax duñ la tontu? Xam nga tax duñ la tontu?
Waaw.
Parce que fi nga xalaatee ñoom jàngee wuñu foofu.
Non, xam Waaw, xam nga ñoom la ma tax duñu ma tontu.
Ah, selon moi.
Parce que ñoom dañuy topp xadis yi nga xam ne moo lay jàngal ni sa diine nii nga koy war a jëfee, sa diine nii nga koy war a jëfee.
Mais ci kaamil la jógee, ci alxuraan la jógee.
Xaaral, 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 Non, jógewul ci de.
Lu tax ñu naan xaar Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad nee na.
Bàyyi ma expliquer la. N'est-ce pas, waxi Yàlla mooy waxi yenentam bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, alayhi salaam.
Lu mu wax ñoo
Waxi yenent bi mooy waxi Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla fan lay waxee? Yàlla nee na dina waxee ci kaamil, ndax kaamil ay diglem ak ay tereem ñi ngi fa. Yàlla nee na dina waxee ci injil, mooy bi ñu joxoon Isaa. Yàlla nee na ay digleem ak ay tereem mi ngi fa. Yàlla nee na dina waxee ci Tawraat bi mu joxoon Moussa. Yàlla nee na ay digleem ak ay tereem mi ngi fa. Téere yu wees la wax, waxul téere yi ñëw ci ginnaaw kaamil samay digle ak samay tere ñi ngi fa. Loolu amul. Moo tax ma ne la tëkku naa maanaam bépp ustaas soo ma génnalee julli juróom ci biir kaamil. Man mais man xam-xam la laay liggéey, dinaa bàyyi tatouage mais dem liggéey ci jumaa yi.
Nga bàyyi tatouage.
Loolu amul.
Ustaas yi dinañ la tontu incha Allah, parce que man sama jàng xóotul.
amul. Wallaahi amul.
Ustaas yi dama leen a woo, ñoom dinañ la tontu, expliquer ñu ba xam ñun jullit yi trois fois lañu war a julli ci journée bi wala juróom lañu war a julli ci journée bi ak naka la, incha Allah rabbi.
D'accord.
Ma teg foofu.
Waaw.
Jóge foofu. Gis naa tamit nga ne doo tatouage góor, jigéen ngay tiim.
Non, awra góor laa doon tatoué, mais bu dee góor dama koy tatoué parce que man damay liggéeyal awra.
Tatoué awra góor te ngay tiim awra jigéen.
Waa, mais Waaw, mais parce que man góor laa, am naa sama bos, man maa bëggul xool bosu góor. Bëgguma.
Soo bëggee xool sa bos ngay xool.
Kese.
Sa bos tatouage nga ko?
Hmm?
Tatouage nga sa bos?
Ah non, franchement non.
Lu tax? te ngay tatouage yu jigéen ñi.
Ba parce que Ah, mais parce que ñoom ñoo ko bëgg. Man su ma ko bëggoon dama koy def, mais ñoom ñoo ko bëgg, loolu moo tax.
Commentaire yi, des fois da ngay gis ku saaga ndey, des fois gis ku ne waa kii dafa yabaate, ba ci journaliste bi sax, lan moo tax ngay wax ak kii? Ah, parce que Tito amul ragal ci li muy wax, moom yoonam newu ci. Saaga yi, est-ce que du la déranger? Comme li nga wax léegi-léegi par exemple, am na ñu bari ñu muy yem, moo tax ma ñëwaat ci ak yow, mooy jullit booy julli trois fois ci journée bi, ñu ngi koy doog a gis. Commentaire yi ak saaga yi ak li ñu lay wax.
D'accord, en fait, quant à yenn commentaire saaga et tout, mais loolu méttiwu ma woon de, mais man kañ laa ko doon lijjanti? Temps moom en fait, temps may doog a door, mais gars yi demee interview may wax et tout, gars yi di saaga ci kii bi, temps yooyu laa ko doon lijjanti. Te man nu ma koy lijjantee moom mooy da ngay commenter man, mais man en fait du ma saaga public. Man mën naa def lu ne sauf.
Des fois nga dagaj nit ki wax boo xam ne amoon na influenceur boo xam ne jokkoo woon ngeen.
Si.
Du ma tudd turam, mais avant mu lay poser question la nga ko tontu.
Waaw.
Foofu tukkal na
Waaw, si, en fait, mais man maay nit boo xam ne sañ naa def lu ne sauf di saaga ay nit di ma dégg wala ay nit ma seytaan, jamais de la vie.
Mais li nga tontu woon kooku nag?
Oui, mais dama ko bëggoon wan ne loolu sa yoon new ci rek. Dama ko bëggoon wan ne tamit Voilà, dama ko bëggoon wan ne.
Gars yi ne nag kii moo réew. Réew ne la wala moo la neex?
En fait, man dama ko bëggoon wan ñaari mbir.
Muy ban ak ban?
Dama ko woon wan ne premièrement sa yoon new ci. Deuxième mbir, dama ko woon wan ne maanaam am na ñu la gën a réew ba pare waxuñu. Ñaar yooyu rek laa ko bëggoon wan te marché na. Moo tax moom wax na ba sonn, mais man kenn du ma génnal sama vidéo boo xam ne man damay saaga ndey. Du ma def loolu.
D'accord. Est-ce que jarul nga dem comme li nga wax, mënoo lire arabe tey, benn benn oustaz tey su toogoon di làkk ay arab, doo xam li muy làkk wala di nga ko xam?
C'est que bu làkkee ay arab te wax ko ci olof, loolu amul sens. Xam nga la moo maa ngi ñëw, xam la moo tax.
Non, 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 d'accord ma ak yow.
Xaaral, waaw, maa ngi ñëw. Yow xoolal affaire diine. Chaque jour maa ngi ci.
Tey duma d'accord ak yow.
Maa ngi ñëw. Xam nga la moo tax ma wax loolu? Yenent Yàlla Muhammad alayhi salaam dañ ko yónnee, waaye bi ñu koy yónnee, téere bi dañ ko bind ci Alxuraan, n'est-ce pas? Waaye moom yónni ñu ko ci waa dëkkam dong. Bu fekkoon loolu dong la, man sax du ma laal kaamil. Bu D'accord, non, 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 en fait logique laa lay wax.
Philosophie ngay waxee, attention.
Léegi nag, waaye moom dañ ko yónnee ngir àdduna wërngal këpp, mais àdduna wërngal këpp nag, mais ñoom dégguñu arab, comprendre nga? Donc du coup boo leen bëggee wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, làkkal olof, wala boog boo waxee say arab.
Su dee màkk arab nga fay làkk de, su dee séeréer yi nga làkk séeréer, joolaa yi nga làkk leen joolaa.
Moo tax nag ma ne diine l'islam màkk Waaw, diine l'islam.
Yàlla moo bindee noonu àdduna. Su ko neexoon ñëpp nekk ay naar, ñëpp di làkk arab.
Waaw, ji nga diine l'islam, naar yi moomuñu ko. Bu ko naar yi moomoon, man du ma nekk diine l'islam parce que du ma naar.
Kan ma la wax naar yee ko moom?
Waay waaw, d'accord. Loolu moo tax ma ne nag léegi nag maanaam Muhammad alayhi salaam, bu fekkee Yàlla da ko tànn yónni ko, bindee kaamil bi ci làkku arab, yow boo en fait mais yow diine ji, bu fekkee ne da nga kaa bëgg yóbbu Chine, boo demee ba Chine di leen làkk ay bismillahi rahmaani rahim et tout, mais ñoom duñ Non, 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 pas loolu, mais c'est juste que oustaz bu wax arabe, na ko tekk ci olof wala mu tekk ci français, mais comme ça mais am njëriñ.
Kon yow français nga ko bëgg a jàppee? Oustaz loolu la ñuy def. Oustaz yi dañuy làkk arab, tekki la ko ci français, indi la xadis bu leer nañ.
Waaw, maanaam bu dee loolu d'accord naa, mais bon, oustaz boo xam ne dafa taxaw sama kanam di làkk ay arab arab parce que li muy wax du am sens parce que xaw ma ko.
D'accord. Li ñu naan am nga ñaari soxna, bëgg nga takk ba ñett ba ñeent wala?
Man?
Waaw.
Ça dépend, su ma amoon xaalis, waaw.
Da ngay takk ñett ba ñeent, mbaa doo passé ñeent yi rek?
Ñeent yi, ça dépend rek.
Ah, mais ñeneen ñun ñeent jabar lañu war a yem.
Serigne Touba ñaata jabar la amoon?
Dugguma foofu. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, xamoo grade bi ko Yàlla defaral.
Serigne Touba xut bu zamaan la woon.
Voilà, kilifa la.
Xut bu zamaan.
Dafa passé kilifa.
Waaw, d'accord. Léegi nag en fait maanaam boog moo tax
Grade bul comparer lu bokkul. Kooku grade bi ko Yàlla man, kooku moog Yàlla la.
D'accord, en fait.
Yow nga naan su ko Yàlla kiiwee mun naa passé.
Non, waaw, d'accord. Moo tax ma ne la carrément, en fait diine daa am loo xam ne ñii lañ ko tere, am loo xam ne ñii kenn terewu leen ko. La preuve moom mooy, xam nga ci l'islam dañ ne yow yenant may nañ la nga takk ci soxna yi ku la neex, ginnaaw ñoom tamit mu nangu nga takk ko, même bu rombee 100 garaawul. Loolu may nañ ko yenant, tu vois. Léegi nag ginnaaw yenent dañ ne ñi, en fait ginnaaw yenent dañ ne ñi nga xam ne yéen yéenay topp rasulullahi, Da ngeen war a am ñeenti jabar, muy man di keneen di keneen di keneen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag yow nag mais waaye mais yow nag bu fekkee ni da ngaa dépassé niveau musulman simple, bu la neexee am 1000 jabar.
D'accord, ah d'accord. Sa ay jabar mosuñu am ak yow problème ci ngay tim jigéen di ko tatouage, ñëw di coow ak yow?
Bien sûr, loolu koy bëri na. Man mais man
Dégg naa am na sa jabar boo xam ne dafa pire ba du la may sax nga tim jigéen di ko tatouage.
Ku xees ko dof ki la, sama yaram yëpp dañ kaa gàjji.
Dofi lan?
Billaahi.
Yow war nga am sa jabar naa dafa dof, mi ngi foo la neew fi.
Mooy fi mooy ku xees ko yoroon Parce que dafa fiir rek.
Lu tax mu lay gajji? Mais bul def loolu. Kon sa jabar xam na ne yow li ngay def mooy loolu.
Non.
Sa yaa ngi indi alxuraan sànq, di indi lislaam, te nee nga da nga teel a xam jigéen, te dañu naan góor dafa war a maandu rek le ba keroog muy am jabaram mu koy tiim, moo xam ne moo njëkk ci moom, comme jigéen ñi mu war a maandoo. Comprendre nga? Ci li ma jàng mooy am nga jabar, waroo tiim keneen ku nekkul sa jabar, jël sa loxo teg di tatouage wala ngay nu mu tudd bënn ak yooyu.
Waaw, en fait loolu moom ku ma ne carrément luy sa lay ci jigéen yi ngay tiim te nekkuñu sa soxla, te nekkuñu sa soxna, aw ma ci lay.
Moo ci lay.
Tu vois, aw ma ci lay de, waaye man en fait man nangu naa sama bàkkaar. Xoolal, nangu naa sama bàkkaar, dinaa tuub, dinaa tuub, dinaa tuub.
Waaye chaque jour nga tuub, su yàggee dégg naa Yàlla danaan waaye lii lan la nag, chaque jour fàllu baal ma.
Waaw, ah loolu moom dëgg la moom, tu as raison aussi, mais franchement en fait loolu moom aw ma ci lay. Tu vois, waaye man en fait waaye man maa ngi ci yoonu di ko bàyyi ndànk nag, di ko bàyyi ndànk nag. Mais moo tax boo seetloo nekkatuma ci internet yi naan ay ay lii ak lii, xamadi woon ay yooyu, mais te pourtant maa gën a peegar kuy peegar, tu vois.
Maa def lii, maa ubbi
Donc du coup maanaam bu coppite amee rek, diine ji la quoi, parce que xam naa njëriñ bi ci nekk.
Sa jàng bopp la, li nga jàngal, li ma jàng bopp, xam naa diine ji dafa changé.
Noonu la demee, mais Billaahi wallaahi wa taalaahi, juróomi julli nekkul ci alxuraan, te Yàlla alxuraan la fi joxe.
Sëriñ si dinañ la tontu. À part sa ñaari jabar, yaa ngi doxaan, xam naa.
Man ba franchement nag maa d'accord doxaan, mais bon.
Ba nga amee ñaari jabar.
Parce que bàyyi naa yooyu quoi. Bien, bi ma amee ñaari jabar, bi ma amee ñaari jabar yàgg naa doxaan, mais comme góor yëpp, mais bàyyi naa ko.
D'accord. Kañ nga bëgg pour arrêter liggéey bi, tuub carrément, ne ci beneen niveau?
D'accord. En fait, bu ngeen seetloo ci samay interview, man yàgg naa wax ni en fait sama liggéey, benn affaire doo ngay tax ma bàyyi ko, muy yoonu tasawuf, te maa ngi ci. Xam nga tasawuf?
Non, non.
Ok, d'accord. Tasawuf moom mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a mel ni Serigne Touba wala ñuy mel ni Serigne Touba wala lu ko raw, loolu mooy tasawuf.
Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nga?
Man waaw, murit laa moom, waaw.
D'accord.
Man loolu dong moo may Moo may bàyyiloo.
Kon Yàlla nga doon murit. Soo doonee murit di nga bàyyi yëpp.
Waaw, su ma doonee murit damay dinaa bàyyi tatouage kay, bien sûr. Mais en fait vrai que murit laa, mais comme li nga wax, boo doonee murit, maanaam nit ne murit laa taxut a doon murit, parce que murit amatoo droit jëw, amatoo droit saaga, amatoo droit soxor, amatoo droit rey mbóot, amatoo droit lekk yàpp, amatoo droit naan meew, comprendre nga? Amatoo droit sax, maanaam amatoo droit di xool jigéen boo xam ne sa soxna.
Sa soxna.
Maanaam xool, waxuma la jeeg, mais xool.
Xool ba pare yow nga leen di tatouage nag.
Waaw, mais jamono ji en fait maanaam jamono ji moom, wax dëgg nag, mataguma li ma doon, waaye bés bu ma matee lu ma doon.
Kon doona goo murit?
Non, wax dëgg na doon ko murit quoi. Waaye loolu laa bëgg a doon.
D'accord, kon Yàlla nga ko doon, Tito. Waxtaan bi neex na lool. Gars yi ñoo may laaj chaque jour Tito, Tito, comme ñi ngi ko gisee des fois sax muy TikTok bi, muy internet bi, dañuy reprendre sa ay wax, ñii di reetaan parce que ñii di la tooñ, parce que sa ay wax dafa nekk yoo xam ne daa mel ne Tito dëkkul Sénégal daal, comprendre nga? War à chaque fois dañ naan ma anamu anamu, loolu daal dinay tax nag ma ne kon nañ ko dem jëliwaale.
Ouais, tu as raison, tu as raison, parce que man gars yu bëri ñoom la, mais ñoom en fait man yàgg nañ ma woo.
waxtaan ak moom mu leeral.
Yàgg nañ ma woo ci seede boo xam ne en fait daa am ñu doon xeex. Kii ne ko Tyco ñàkk la, kii ne ko du ñàkk, man ciy xeex. Ba ba waaji woom pour seet, man olof laa, man Jóob laa sant.
Yow Ah, Jóob nga sant?
Bien sûr, man descendant Lat Joor laa, ñetti maam moo dox sama diggante ak Lat Joor.
Lat Joor ba pare ngay def lii.
Ah, mais bon, xanaa xamoo jóobeen dëgg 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 day con.
Lay wax ne.
Bien sûr, jóobeen dëgg day dëgër bopp.
Man awma xarit bu sant Jóob de. Ah Lamine, man awma xarit bu sant Jóob. Tito, tàggool. Voilà, laata ngay tàggoo, ñu message ma léegi ne ma ba xam am nga xaalis ak yow tatouage yi ñaata la commencé, prix bi?
Ouais, mais bu fekkee am naa xaalis ou awma xaalis, franchement maa ngi takkale, maa ngi sant Yàlla quoi, comme borom kër buy daw dépense. Mais quant à xaalis moom, mais quant à xaalis, mais quant à tatouage, ñaata la commencé?
Yi ngi koy defee yow.
Waaw, tatouage ñaata la commencé? À partir de 10 000 la, mais Bi ci gën a cher, ça dépend, mais maanaam fi la yam amul, ça dépend ci kii bi rek.
Ci gën a cher? Da ngay dem ba 100 000?
Mais damay dem ba ay 400 000 di ko romb.
Mais yow kon millionnaire la.
Non, en fait wax dëgg nag.
Kaay jox ma xaalis.
Wax dëgg nag, en fait mooy kii nii, jamonoy Macky Sall.
Waaw.
Doom naa liggéey ba 6 millions jamonoy Macky Sall, mais ci weer gi.
Kaay jox ma xaalis.
Léegi nag xool Mais léegi ji nga jamonoy Macky Sall, bu fekkee ni Sénégal neexul, dëkk bi dafa Macky.
Yow yëgoo.
Mën naa liggéey 3 mois, man mën naa liggéey ba 3 millions bu fekkee dëkk bi dafa Macky.
Waaw.
Mais nii jamonoy Sonko kii ne.
Jomaay.
Ak Jomaay, su ma amee 200 000 sax dama cee dal.
Xam nga lu tax? Ñoom dañuy liggéey nag de, dañuy jubal jub jubanti, amul dem jël xaalis ah di ko tasaare, di ko pasar pasaree. Non, non, ñoom lépp dañ koy segg te ñu ngi liggéey. Xam naa dëkk bi dina neex ji.
Waaw, d'accord.
Ay jàmbaar lañ.
Mais tamit ba ñëpp xam ne même bu dul tatouage bi, mais nit yu bëri ñoom wàññi nañ leen seen liggéey. Nit yu bëri liggéeyuñu.
Ah mais Sonko ak Jomaay dañuy liggéey tamit nag. Xam nga ko affaire bi de politique débat wu ma ci, mais peut-être dañuy liggéey, loolu moo tax. Yàq gi, parce que dañoo naan Sénégal li ñuy yàq dafa bari, mais dëkk bi dina neexee incha Allah.
Mais man franchement, man en fait sàccu Macky moo ma gënal jubu Sonko. Wax dëgg nag, mais sama choix la, mais parce que quoi, Macky lu mu sàcc sàcc sàcc, mais tamit mais dëkk bee ngi neex.
Tax nga wax Yow li su Sonko taxawaatee di nga ko wax.
Wallaahi, man sàccu Macky Sall moo ma gënal fuuf ya, mais maanaam jubu Sonko.
Ba waa Pastef.
Billaahi.
Ah, tàggatoo wal.
Waaw, bon, maa ngi leen di gërëm tamit, xam nga, di rafetlu teewaay bi, xam nga, di jégalu tamit ci temps bu mu jël li yëpp. Bu ci njuumte amee ci wax yi rek, ba maa ngi ciy yeeslu bu wér bu wér a wér a wér.
D'accord, moo ngi noonu Tyco Tatou, ñu seet si woon ko, mu nekk koo xam ne nag heure bu waxee dama naan macha Allah, dëkk bi dafay yëngu, parce que xale yi ñii dañ koy tooñ, ñii naan anamu, ñii naan ni muy waxee, ñii naan kii ba nit niveau lay waxee daal. Moo ngi noonu, ma koy sant bu baax a baax ci temps bi nga xamante ne nii jox na ma ko, ndax kat heure bu ma ko woowee rek mu ne ma bàjjan amul benn problème, ndax ku ne xam na ne nag amul temps, mi ngi ak ñaari soxnaam macha Allah ak famem, tout le temps dafay liggéey. Dama ko fekk ni sax ak client mi, mais daf ne amul benn problème, acca nañ ñëw ñu daal di def émission bi. Sama waay la nag, mais Boole nag ak oustaz yi daal, faaw ma indi oustaz yi ñu jàngal ko di diina ji. Su ko defee maa leen di jaajëfal bu baax a baax. Fallou moo nekkoon ci image yu rafet yi, macha Allah. Su baaxee rek moom la. Allô Sénégal ñëpp, Yàlla defal leen jàmm. DG bi ci barke Seydina Muhammad, Yàlla aar ko, may ko gudd fan, li mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Lamine tamit, sama frère, sama xarit bi nga xam ne dama kaa sonal, ma koy nuyu bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Allô Sénégal, ci kaw ci kanam ci lu baax, incha Allah. Ñëpp ñoom rek la ñuy topp. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.